Yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jàkkaarloo bu rëy lañ daan am ak joxante ay kàddu, weccoo ay kàddu yu xaw a ñagas loolu ci ki nga xam ni moo di Ahmed Ndoye. Moom Ahmed Ndoye ab journaliste la, faro fefee ca Walf, fi nga xam ni moo di Seneweb, autant pour moi. Waaye tamit nekkoon ki nga xam ni mën nañ ne dafa nekkoon ci ab coin, daan def lenn ci ay jàngat ak analyse am. Donte sax mën nañ ne ci leen Sénégal gi la doon nañ ko faral di dingat, waaye pare ute na bu baax a baax ci askan bi jamono guñ toll nii. Ndax kat li waral lu mel du lenn lu dul moom dafa nekk ak activiste bi nga xam ni dafa jàmbaarloo, jàkkaarloo bu baax a baax ci ñi nga xam ni moo di gouvernement bu yees bi, waaye tamit rawat na ki nga xam ni moo di président, moom premier ministre bi la di Ousmane Sonko. Daanaka sax mën nañ ne ki nga xam ni moo di Ahmed Ndoye, moom mi nga xam ni ab journaliste la, waaye jamono guñ toll nii ak activiste la. Ginnaaw bi nga xam ne fësal na ci leen li nga xam ni moo di plateforme yi, xam le ni moom mi la mën nañ ne ak socialiste la, doomu socialiste la, waaye mosul nangu benn yoon defar bi nga xam ni wala taxawaay bi nga xam ni président sortant bi amee woon na ko di président Macky Sall. Ci loolee sax moom kon bu ànd di am, ku mu war a àndal dëgg mooy gouvernement bu yees bi la. Waaye tax na Ahmed Ndoye xamle, gis nañu bu baax a baax nanguwul benn yoon defar yi nga xam ni ak taxawaay bi nga xam ni kii di Ousmane Sonko wax na ko. Ndax kat Ousmane Sonko dafa xamle woon bu yàgg ni daar daar dinañ fexe la tout ba defar Sénégal gi le, rawat na nguur gi fi jugee. Mën nañ ne dafa nekk nguur gi nga xam ni ñoom seen liggéey mën nañ ne gis nañ bu baax a baax rafetul benn yoon, te askan Sénégal gi le kontaan ñu ci ñoom benn yoon. Loolu sax tax na Ahmed Ndoye daal di xamle bu baax a baax kii di Ousmane Sonko dafa nax askan bi ba daal di jël gouverne ba jël wala moom ñi nga xam ñoo di parti Pastef jël li nga xam ne moo di lenn ci li nga xam moo di Sénégal ginnaaw mars bi ñuy génn. Waaye tamit mën nañ ne amaguñ dara, def ñu fi dara li nga xam ni ñoo fa ñi nga xam ni ñoo di gouvernement sortant bi la ñoo leen gën fuf ci bépp anam. Ci loolee sax tax na yëkkati ay kàddu yi bu baax a baax, kii di Mamy Samb daal di koy tontu tontu bi nga xam ni mën nañ ne teg na ko place am bu leer, ndax kat xamal na ko bu baax a baax mën nañ ne nar ngaa sonn trop ci wax, ndax gouvernement bi 2 mois rek la daal di amagum. Waaye tamit nar ngaa wax, ndax kat 5 ans nar nga koy nar ngaa jàkkaarloo askan gi le, waaye tamit nar ngaa jàkkaarloo gouvernement ju yees gi le. Moom mu nekk mbir bi nga xam ni saa su ne gouvernement bu yees bi le, kii di Mamy Samb di xamal Ahmed Ndoye dafa teel lool ngir kat nga jàkk jël sa micro wala nga sol sa dàll bëgg a jubal ci ñoom, ndax kat li war a lu mel du leen lu dul ndax du leen lu dul xam ni gouvernement bi 2 mois lañ def, te 2 mois yu ñu fi def mën nañ ne amaguñ dara li nga xam ne war nañ kaa mën a réaliser ci bëri askan gi le. Askan gi faaw ñu wax leen dëgg. Ci ginnaaw wax dëgg googale, mën nañ ne may mën a moom mi nga xam ne tey jii la moo di Mamy Samb wax na dëgg bu baax ki la di Ahmed Ndoye, moom journaliste chroniqueur bi le, waaye activiste bi le. Ci loolee nag mu nekk mbir yi nga xam ni daal dina saf sàpp ci foofu ya nga xam ni moo di Sénégal 7, mooy comme daanaka mu nekkoon mbir yi nga xam ni Ahmed dafa teel a commencé jàkkaarloo kii di premier ministre di Ousmane Sonko. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.